Dellu si waat na fil baqa, yow tur wu yees di Muntaxa, donay Xadimil Muntaxa, jiital murid xarnu bi. Dellu si waat na fil baqa, Sëriñ Tuuba, yor tur wu yees di Muntaxa, donay Xadimil Muntaxa, jiital murid xarnu bi. Cheikh Muntaxa danga defal.
Yàgg na maa liir ci xam-xam yu bare bari, jàng littérature ci niveau yu wuute ak cycle yoo xam ne wuute na lool. Jàng way muy poésie, jànkuwanteeg moom def ko lu bari. Jàng itam li ñuy wax en route, muy règlement yi nga xam ne moom la ñuy woyee, ba xam ko bu baax a baax. Waaye masuma nangu ne woy mën na ñàkk rythme wala loolu ñuy wax xaafiya, muy daaneel. Waaye dëgg-dëgg tey lay doog a nangu ne maa ngi doog a bind way, ndax xam bu wér a wér ne way ndekete yëg-yëg la loo xam ne ci xol lay génnee. Mën na jaar ci xel, mën na sax ñàkk jaar ci xel, waaye nu mën demee rek ci xol lay dem, waaye mën na sax ñàkk jaar ci nopp. Li tax ma wax loolu muy expérience ak tajriba boo xam ne am nañ ko ci tawfiix suñ boroom, muy doon bind suñu yëg-yëg, suñu xalaat, di melal jëm ju tedd, ju kawe, ju baax, ju sell, ju yéeme lool, sori ci suñu xol lool, di ci bind ay kàddu, di wax taxawaayam ak jikkoom bu rafet ak yaatoom ak yaatalam. Waaye mënuñu ko yeggale ndax yëg-yëg biñ ci dab ba ñu tuur ay xéewal. Ñu ngi tudd woon yëg-yëg boobu wala way woowu l'exemple. Biñ koy bind sax topp ñu benn règlement, dañu tàmbali rek di bind. Liñ ci jublu woon aussi mooy wàcc waat tension doomu aadama yi, gindiwaat leen, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci tarixa yi, ñu gën a xam ne tarixa dafa sore lool ak xuloo ak xeexoo ak noonoo ak bañante, añaanante, xasante, weddiwante, tuumaalante. Loolu bokkul ci jikko tarixa, bokkul ci njàngale mag ñi. Biñ ciy bind di leen indil exemple ci loolu, koo xam ne dund nañ ko, miin ko lool, waaye mënuñu yeggale ndax suñu xol sori lool ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy jéem a génne. Dem ba kàddu yooyu mel ni dafa weesu xel, nekk ci beneen dimension, weesu sax xol, waaye di jële ci dimension xëy na mën nañ ne ruux, ba tax dem nañ ba attanatuñ ko, moo tax ñu dagg kàddu yi foofu. Yëg-yëg boobu nag moo taxoon biñ ko yaxalee ba noppi ba yaatal ko, ñu ne nañ ci def kàddu ba nga xam ne dana gën a mën a jotale bu baax a baax. Ñu ngi ko tudde woon rek l'exemple Serigne Mountakha. Ku yàgg dox, ku yàgg dox laa, ku yàgg dox la ci benn umma bi. Nataal yii firnde la ci loolu. Al Muntaxa wane na ne bëgg sa sëriñ terewul nga bëgg mbokk jullit yi.
Ñu mën a bokk. Bu bëggoon buur, ma ne kon buur jullit la. Bu bëggoon buur, ma ne buur jullit la. Bu masa wàcc këram, foo mën a bokk, salafiste, siit, suufi ak tarixa boo mën a askanoo, Almuntaxa jaral na la ba nga rus, ba nga saalit. Yàgg naa ko topp, yàgg yàgg jaxasoo ak moom, waaye jikko yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ak jikko maam ja Cheikh Ahmadul Xadim rekk moo nekk ci moom. Masul mere benn jullit, ba ci ki koy noonoo sax, ndax cofeel dafa fees ci xolam ba noppi. Billaahi wallaahi tallaahi, taalube bu bëgg ngërëm, tarixa boo mën a bokk ak sëriñ bu bëgg a nekk royukaay, wala sax nit ku mu mën a doon, faw nga dox doxinu Almuntaxa. Gëm naa àdduna li muy bari bari ay nit ñu baax, gëm naa ni ki ma ci yéem dëgg-dëgg, fees sama bët dell dell, di sama royukaay mooy Almuntaxa. Xoli nit ñi bu ñu nekkoon ci sama loxo, Kon ma def ñépp
Nekk leen ci rek. Day gën a neex rek, di gën a baax. di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag.
Mel ni Almuntaxa mi. Almuntaxa
Bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.
Manuma am ci moom sago, ndax moom amul sago ci Yàlla, amu ko ci yonent bi, amu ko ci sëriñ bi, amu ko ci jullit ñi. Yërmandem foo ko natt weesu na ko. Naa taxawlu ndax mënatuma dem.
Nekk leen ci rek.
Bu ma juumee ngeen
Nekk leen ci rek. Day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a
Bu ma juumee ngeen jéggal ma.
Bàjj na rek nag.